بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Nahju Qadaa'il Haaj, yoonu faj aajo, muy jàngale wàllu jikko yu rafet ak teggin ya gën a rafet ci lislaam. Fii la tàmbalee. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Sëñ bi daa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa waxan ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, muy dee leen ko tàmbalee turu Yàlla daal. Wax ne sax mbir mu ñu tàmbaleewu turu Yàlla barke ba day manqué mbaa sax du am barke. Tàmbalee turu Yàlla kon dañ koo fonk lool. Lépp loo xam ne moom ngay tàmbali te du ak mooy rek na nga tàmbalee bismillahi. Arrahman arrahim bokk ci tur Yàlla yu màgg yi. Man nga koo firee Yàlla muy xéewle xéewal yu dijj yi te xéewle xéewal yu sew yi, ndax xéewal yi am na ci yu dijj, am na ci yu sew. Ba tey arrahman li ko sëñ bi ëpp firee moom day delloo arrahman ci yërmande àdduna ji nga xam ne ñëpp la ko Yàllay matale, ñu koy weddee kay mooy sax da leen cee xéewal ba xëy na ñu ëppee ci zahir ñooy gëm a ko topp. Arrahim nag mu féetale ko ci primi yërmande àllaaxira ja Yàlla jagleel ña gëman rek, nga xam ne ña weddi woon moom duñ ca bokk. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga, allahu Yàlla, xala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad, wa ala alihi ak ci ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dolli leen wóolu tasliman dolli wóolu. Man nga ne ba tey wa sallama te mu musal leen tasliman ak musal. Da cee teg julli ci yonante bi ne Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm sunu sang sunu kilifa di Muhammad, dolli ko itam mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya. Saxaaba yi nag mooy mboolem ñi nga xam ne gisal nañ ko te gëm ko rek te faatu ci gëm ko rek, ñoo ñëpp bokk nañ ci saxaaba yi. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ba faaw faaw.
Xasbunaa doy nanu allahu Yàlla, wa ni'ma te baax na, wala wa ni'ma te amul moroom, alwakiilu Yàlla mënu wakiirlu. Nun day doyloo nan Yàlla te Yàlla ku doy la rek, ku ko wékk say mbir wékk nga ku doy sëkk. Innamal a'maalu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ci yéene ya, te wa innama li kulli imri'in naka ñeel na sépp stom, mooy ñeel na képp nit rek maana waa la mu yéene. Nee na jëf de moom mi ngi takku ci yéene rek, bu yéene ji sellee jëf ji rëy lool fa Yàlla, waaye bu yéene ji rafetul rek du tollu nenn fa Yàlla. Xam ne jëf mën naa tuuti nii ci zahir te yéene ji tax koo rëy lool, waaye jëf mën naa rëy nii te yéene ji ñàkk soo ji tax koo tuuti lool fa Yàlla. Kenn ku nekk la nga yéene rek na ngay am. Wa fil xikam yi nekk na ci xikam yi, boo déggee xikam yi mooy wax yi am njariñ, ne man talaba ku sàkku al amra mbir wajada te mu farlu ca wajada mu am ko. Nee na boo dee wut mbir te farlu ca bu baax a baax rek Yàlla mën naa def nga am ko. Wa man xaraxa ku fëgg albaabu buntu ba wala ja te mu nóoru ca fëgg ga wala ja mu tàbbi. Moog lee sorewuñ max naa, boo taxawee ci buntu ba fëgg rek fëgg ca bañ a bàyyi, Yàlla mën naa def buntu ubbiku nga jàll. Loolu lépp li muy tekk rek mooy da ngay xam lan mooy lu baax tam jaral lu ne nga di ko wut rek, taxaw temm rek ba Yàlla may la ko. Wa fiiha nekk na ci xikam ya mooy wax yi am njariñ, man am sakka ku téye boppam xanil fudooli walis caaxaan xodda kon limaaleef ko min arbaabil xuqooli ca waroom xel ya. Ñu ne ku téye sa bopp sori caaxaan moom ku wàññi ña yeewu boole la ca, ndax caaxaan moom du mujj fenn, kon nag ku koy sori doo ko jege, ku wàññi ñi yeewu boole la ca. Wa fiiha nekk na ci xikam yi wax yi am njariñ, man laa yusxitu koo xam ne du merloo nafsahu ba kanam, laa yurdi du gërëmloo rabbahu boroomam. Mu ne nee nañu koo xam ne kat Sa bakkan la ko neex ca nga koy topp, doo nangu mukk lu ko naqari, kon doo merloo sa bakkan mukk. Xamal ne kon doo mën a am ngërëmal Yàlla, ndax sa bakkan moom du la jëme mukk ci lu may rek luy merloo Yàlla. Wa fiihaa nekk na ci xikam yi man faxala ku def, man faxala ku def macha la ko neex laq ya mu taseeg macha la ko naqari.
Nee nañu kuy def la ko neex rek te du seet ba xam lii la war a def am déet, faaw muy taseeg lu ko naqari saa yu ne te du ca man dara.
Faaw fu mu toll taseeg loo naqari te du ko mën a faj. Wa fiihaa nekk na ci xikam ya man laa sama ku taqoog mujahadata nafsi yi jihaar ak bakkanam faasa kon mu texe xinda xulooli rabsihi fa wàccu bàmmeelam ba. Ne nee nañu ku taqoo jihaar ak bakkanam, jihaar ja moom ak dundam toll rek la war a toll, ndax wërta bàyyi ba keroog muy faatu, waaye nag bu faatoo rek ba wàcc ci paxum bàmmeel rek foofu lay noppaloo faaw faaw nag incha allah. Wa fiihaa nekk na ci xikam yi man taabaxa ku topp ar rasula yonante bi naa la mu am xayra sool ngën ji pajug aajo. Mu ne nee nañu ku topp yonante bi topp nga Yàlla, ndax suñu borom ne ne man yuti'i rasula faqad ataa'a Allah, kon ku topp yonante bi topp nga Yàlla te kon nga am ngën ji pajug aajo. Wa qaala wax na jaamihu haadihi xikami aji boole yi lay xikam baytan aw bayit waaxid lu di wenn fii haadal maanaa ci li maanaa, te waxoo moom moo di wa kullu man képp koo xam ne saama woor na xanir radail waris caay-caay ya fa innahu naka moom yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel ya.
Sëriñ bi dane man mi doon boole wax yu am njariñ yi, am na bayit yoo xam ne maa ko wax te mënees na koo boole ci wax yu am njariñ yii. Mooy dama ne woon képp koo xam ne bàyyi nga caay-caay yi, da koo tudde nag woor ci caay-caay yi, waaye woor ci caay-caay yi rek mooy bàyyi caay-caay yi. Kon nee na ku woor ci caay-caay yi bàyyi caay-caay yi daal Yàlla jox la ngëneel yi nga doge ca muy sa ndogu. Xam nga da ko tudde koor moo tax mu tudd ndogu, daa bëgg a wax ne ku sori yu bon yi rek Yàlla daal lay takkaayale ngëneel ya. Nga xam ne kon da ngay sangu ba set ci mboolem yu bon yi, Yàlla door laa takkaayale ngëneel yi ak daraja ya.
Kon ku sori caay-caay yi Yàlla jox la ngëneel yi rek mooy takk-takk bi. Mubaarakul ibtidaay li lu ñu barkeelu tàmbali la, may moo nit intihaay tey lu ñu barkeelu mat. Nee na tàmbali bi mi ngi ci yaakaar Yàlla def ko muy tàmbali bu am barke te sax ba mat lépp di barke. Wala xoo ñeel na ko moom sëriñ bi aydan ba tey ziida Yàlla na dolleef ko fay doon ak dëbb, wala nga ne dolli ko may wala baawaanu may. Baytun aw bayit aaxaru waneen fii haadal maanaa ci biir maanaa yanzumu dana way maanaa xawlu cheikhihi maanaa waxi sëriñam ba radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla taala kawe na an walis ko. Te waxoo moom moo di dawlatul baatili nguurum neen saaxatun wenn waxtu la, wa dawlatul xaq nguuru dëgg ila saaxati jëm na bis penc. Bi ko sëñ bi wayee nag mu ne alxaqu dëgg ga day saabitun aji sax la, wa amal baatilu daal caaxaan wa in xalaa ak doonte kawe na fa zaaxiqun aji naax saay lay doon wa saafilun te aji suufee.
Sëriñ bi ne ba tey am na weneen bayit boo xam ne man mi doon boole wax yu am njariñ yi maa ko wax, te it mën naa dugg ci wax yu am njariñ yii. Cosaanal wax ja nag du saa wax, waxi saa sëriña. Xëy na bu nee saa sëriña da cee jublu Cheikh Abdul Qadir al Jilaani, ndax moom daa fekkan waajuram ak njaboot gi mu bokk ñu jàpp ci wirdu xaadir, wax ne moom sax teel na koo jàpp lool lool. Waaye nag ci dogalub Yàlla, Yàllaa ko jaarale ci jaarukaay yu bare bari ndax bëgg a boole ci moom ngëneel yépp. Ndax gannaaw wirdu xaadir yoroon na itam wirdu tiijaan ak wirdu azadili. Waaye nee na ba mu nekkee ci tukkib géej ga, sunu boroom subhanahu wa taala dafa yebal Jibril alayhi salaam mu ñëw fàtteloo ko moom sëriñ bi lépp lu mës a jële ci nit. Gannaaw ba mu ko fàtteloo ba mu fàtte ko, mu dellu joxaat ko ko nag jox gu yees. Ba tey itam nag mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk na jox wirdu yooyu, Muy Cheikh Abdul Qadir ak Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Abul Hasan Achadili, ñoom ñëpp kenn ku ne ñëw joxaat ko sa wird wi jox gu yees, bëgg nga téyel ko ko, wuutu ko ci, nga xam ne kon ndénkaan la lu nekk ca loxoom, mu yore leen ba faaw faaw. Ba ñu mu ñibbisee ci géej gi nag, ba ñu yóbbu ko gànnaar foofee ca Sarsaara, Yàlla door koo jox wirdu boppam wi, muy almaquudu min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ne kon lépp lépp tase na ci ay loxoom, mu wird ya ko jiitu woon ak wirdu boppam wi yépp itam la daa joxe. Daa wax nag ne koo xam ne fekk na nga yore wird te man koo booleeg saawoo wii, kon leer la ci kaw leer, waaye nag koo xam ne mën la koo boole weneen, kon na nga jàpp ci saa wird wii rek, ndegam mënoo koo booleeg weneen. Sëriñ bi nag ba mu tolloo ci amub sëriñ moom, sëriñ yépp la daa def ay sëriñ. La daa wax naa machaayix yi sayiduna al jilaani wa saadiliyu maahu tijaani. Samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Qadir al Jilaani ak a Cheikh Ahmed at Tijaani ak a Cheikh Abul Hasan Azadili. Waaye daa mujj nag amatul benn sëriñ bu dox digganteem ak boroomam bu may rek yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci nam ko daan tontoo sax naar yi nga xam ne ñoo yaakaaroon ne Cheikh Sidiya mooy sëriñam, ndax rek li muy tuddoo waa kër Cheikh Sidiya ak ñu demee noona. Wax jam way nag mooy dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa, maanaam nguuru caaxaan du yàgg, waxtu rek lay doon. Nguuru dëgg nag moom amu fu mu yem ba wis penc ba àjjana wéy rek di wéy. Sëñ bi way ko ne alxaqu thabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu.
Mooy dëgg day sax, caaxaan nag moom lu mu yëkkatiku yëkkatiku jëm kaw dee ko séentu fi suuf rek, te dellu nax saay rek daanu.
Mu dellu baamuwaat nag bismillahi rahmaani rahim, firi woon nañ ko léegi. Mu teg ci wasalla, yàlla na dool tedd nga allahu yàlla taala kawe na ala sayidina sunu sang muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa sallama te mu dolli leen wóolu tasliman dolli wóolu, man nga ne wa sallama te mu musal leen tasliman ak musal. Dafa baamuwaat bismillahi rahmaani rahim tegaat julli ci yonante bi nag door a dugg ci téere bi dëgg-dëgg. Xaala wax na ibnu cheikhihi doomi sëriñam ba ëllësi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi dara aw turam rek muhammadun te moo di muhammad. Nee na sëñ bi taalif waajuram wu góor mooy sëriñam, moo ko jàngal jox ko wird, ñu bokk ànd ci yoonu wam nekkoon moom waajuram muy wirdu xaalis woowee, ci lañu àndan ba ni sëñ bi amee wirdu boppam ci dogalub yàlla. Ba mu taalif li nag booba fii la toll woon, mu daal di ne man sama doomi sëriñ laa, man nag damay koo xam ne tudd gi ma tuddee Muhammad dong daal laa gis saa bopp lu ma neex, waaye daal dara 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 loo xam ne gis naa ko saa bopp lu ma ci neex lu bokkut ak turu Muhammad bi rek daal amu ci. Waaw, tudd gi ma tuddee Muhammad dong daal moom laa gis saa bopp loo xam ne neex na ma, sant naa ca. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajey la ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maha ibi samay ayub, wa kaana te mu nekk lii ñeel ma, wa nasara te mu dimbali ma. Nee na maa ngi tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne moo ma sàngal samay ayub, nekkal ma, dimbali ma. Ñoom nag bu ñu waxee seeni ayub day nekk loo xam ne seen daraja ju màgg day tax loola doon ayub ci ñoom de, bu doon keneen moom man nay màggu daraja, waaye nag seenu màgg day tax la ñu tuddi ayub moom bu doon ci keneen rek mu daal doon aw yiw. Yoo xam naa subhaanahu soreel naa ko lépp leelul ci moom, rabban mbir mu muy buur, kariman bu di aji tedd, jaada bopp tabe na lii ñel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wommate na li sukuri yi jëm ci cantam. Ne maa ngi tudd sellam gi muy buur bu tedd boo xam ne may na maa may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant. Waxoo moom yàlla ëllësi mooy ka nga xam ne jaxan la def na xusnal adabi rafetu teggiin, yux fii muy nëbbu
Jahalatan réer wa qubha nasabin ak bonuk askan muy ñaawuk askan. Nee na Yàlla moo def ku am teggin bu baax a baax rek ñu defe ne moo fi ëpp xam-xam doon ci sax xamut. Ñu defe ne itam askan wu baax a baax wu tekkee tekki la bokk doon ci sax bokkul ci askan wu demee noona. Waxasate mu jagleel ahlal xilmi ñun xam-xam wal aadaabi ak ci teggin bil faw si ci tuufu. Tuufu mooy am bis sawaabi ci jub wal sawaabi akub yoor. Nee na Yàlla moo def ñi nga xam ne ñoo boole yaar xam ak ci teggin moom Yàlla leen booleel jub akub yool. Maanaam képp koo xam ne boole nga xam ak teggin daal xamal ne Yàlla defal na la jub akub yool, mooy am nga jub te da nga amub yool. Tumma salaat topp dal teral bi salaamin ànd dolli wóolu raaxin guy aji yéeg, maanaam guy aji kawe rek xàll lësi Yàlla nekk ci ka nga xam ne irtaqa yéegoon na alburaax ci ko alburaax. Sayidina te mooy sunu sang addaax yi kay aji woote ilal xallaax jëm ci bindaakoon ba bi ahsanil aadaabi ci gën jaa rafet teggin ya fil axlaax ci jikko ya. Muhammadin te moo di Muhammad wa Ali ak ñoñam as subbaax ña di way raw wa saxbi ak ay saxaabaam alxaawiin ña di way làq fadlal baax yi ngëneelal Yàlla mi aji des. Yàlla na Yàlla dool teraanga ju ànd ak jàmm ju kawe kawe, Yàlla na ko dolli kii nga xam ne mooy yéegoon ci alburaax, maanaam moom la Yàlla woowoon ci guddi googee te war ci kaw alburaax di wuy ji boroomam, muy sunu sang boo xam ne dafa daan woote jëmee ci Yàlla te ànd ak teggin yi gën a rafet, ànd ak jikko yi gën a tedd. Muhammad nag mooy turam, Yàlla na ko Yàlla dool teraanga ak jàmm ju kawe jooju, moom mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon ak saxaabaam ya nga xam ne Yàlla leen baaxalan ñu am ngëneelal Yàlla. Fa asbatoo te ñu saxaloon annus laabiire bila shiqaaqin ci lul ŋaayoo is ngir malakoo moomoon nañu annu foo sa bakkan ya bistirxaaxin ci ak jaamuloo, maanaam def seeni bakkan ay jaam. Neen Yàlla leen mayoon ñoom saxaaba yi ñuy laabire mboolem doomi aadama yi te amuñu woon genn ŋaayoo seen diggante, kuñ gis rek yéene la jàmm, waxal la jàmm, defal la jàmm. Lu leen may loolu nag mooy moom guñu moom seeni bakkan. Bakkan mooy li nga xam ne soo ko moomee ba def ko jaam rek moom lépp lu jafe woon dal la yomb, lépp lu baaxoon dal la yomb. Li fekk àggoo foofu nag moom lu baax da lay jafe. Fa atlafoo te ñu sànkoon ak amwaal alal ya bil infaax ci dundale bila ria innaas ci lu dul ngistal nit ña wan nifaax akum naafiq. Neen loolu moo leen mayoon ñu daan sànk seen alal ci def ko ci yoonu Yàlla te Yàlla dong tax, ngistal taxutoon ak naafiq taxutoon. Wa wasixoo te ñu dëgërlu woon bin naafihi ci Yàlla mi aji jariñe ar rasaax yi mi di wërsëgalekat tawakkulan ngir wakkiirlu xale ci moom fil arsaax yi ci wërsëg ya. Dañoo wéeru woon ci Yàlla, luñ am rek ci alal def ko ci yoonu Yàlla te xam ne Yàlla moom loo def ci aw yoonam rek mu wutal la lu ko ëpp. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayrur raziqin. Kon dañoo dëgërloo woon Yàlla te dëgërloo wuñu lañ yoroon ci seeni poos. Kaanoo nekkoon nañu dawin tilaaxin di waroomuk boy, boy mooy départ ak dem ilal uxra jëm alaxira. Is waajaxoo ba ñu jàkkaarloonteeg ak daratu wujj wa bi talaax ci passé. Adduna ak alaxira ñu mel ne ñaari wujj te jubóog ñaar ñëpp yombut. Boo yoree ñaari soxna ñu ne ay wujj, li ci ëpp man ak ñoom ñaar ñëpp day jafe lool lool. Ñoom nag ñu gis ne kon ndegam àdduna moom amul solo, ñu fase ko passé mu dog dëgmal alaxira benn yoon rek nag. Jàppe leen ñaari wujj yoo xam ne mënees leen a boole rek, ñu fa rocc ki nga xam ne moom amul njariñ mbaa njariñam néew na, jublu ci ka nga xam ne moo am njariñ. Lam yettu ko mësuñoo bàyyi li duxurin ngir am tiit aw imlaaxin wala ak ñàkk am rek ndigal minal mu dabbiri lu bàyyi ko ci aji doxal mbir yi alxallaax yi ka di ab bindaa. Kon nee na mësuñoo bàyyi ndigal lu Yàlla mukk ngir dara, tiit mbaa ñàkk mbaa dara du tax ñu bàyyi mukk ndigalul Yàlla. Bu Yàlla xasee digle moom def rek lañ ca xam. Ba li fi nekk sabatoo saxoon nañu fi amri ci ndigal la bil ashwaax ànd ak cofeel ya. Lam yul yi mësu leen a soxlaal xan walis ko xinal aswaaxi koomum marché ya. Dañoo saxoon ci ndigal la ànd ak sopp ndigal la. Te itam lu marché bi neex neex du dox seen digganteeg ndigal. Lu marché bi neex neex bu ñu waree jihaati dem jihaati, bu ñu waree dem ci jàkka ja tëj dem ci jàkka ja. Wa kashafoo te wuññ nañu du junnatal afaaxi lëndëmu gox ya bil xilmi ci xam-xam wal xamali ak jëfe wal yu faax akuk dëppoo. Nee na boo gisee ñu mën a dindi lëndëm yi fi nekkoon ci gox yi àdduna yi du dara lu may xam gu sell gañ xamoon ak jëf yu sell yañ daan jëf ak dëppoo gañ dëppoo woon doon benn. Ak rim kawteefu tedd nga bi ci ñoom min saadatin ci ay sang xul saaxi ñu di way ñaw xaasoo ñooñ làq nañu alxalaawata neex ga minal madaaxi ca mos ga. Nee na cey ay sangangoo yu tedd tedd yoo xam ne dañoo mos Yàlla mu neex mënatuñoo bàyyeete.
Alayhim yàlla nekk ci ñoom ridon ngërëm ulaax yi loolu dinaa taseeg bi ci moom man ka nga xam ne ihtawa làq na siyaadatal atlaax yi cangi tuur ya boo ko defee atlaaq, wala siyaadatal itlaax yi cangu boyal ga boo ko defee itlaaq, siyaadatal atlaax yi boo ko defee jam talaqin lay doon, talaq bi firi ak tuur. Boo ko defee nag siyaadatal itlaax yi muy cangu boyal ga mooy càng goo xam ne moom daj na càng yépp ngeen mënu ko féete kaw. Kooku nag muhammadan mooy muhammad, koy maas muhammadan salla yam dool tedd nga xale yi ci moom albaax yàlla mi aji des wa ali ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam al atbaax ñi di ay déelay asamaan, maanaam ñi kawe kawe bu mel ne asamaan. Nee na yal na yàlla gërëm leen gërëm loo xam ne man sax damay laafaale baataseeg saa sang boobee nga xam ne mooy sang ba féete kaw mboolem sang yi, luy xeetu càng rek yàlla jox na ko ko. Muhammad moo di Muhammad mi nga xam ne maa ngi ñaan yàlla saxoo ko dolli teraanga moom mbokkam yi ak saxaabaam yu baax yu kawe ya. Haza jàppal lii wa inni naka man al yawma tey jii du ijaabatin boroomu wuyu laa baadal muridina lenn ci taalibe yi zawil inaabati ña di waroomuk tuub. Leen gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi, xamal ne nag daa am ay mbokki taalibe yi ñëwoon fi man, am taalif wu ñu sàkku ma taalifal leen ko, ñoom na ñoom laa bëgg a tontu defal leen la ñu sàkku woon. Xadd talaboo sàkku woon nañu nazman aw way xawaawu làq na te adduban teggiinu li yetta addaboo ngir ñu teggiinu wa zaakate loolu wajaba war na. Dañoo sàkku ci man ma taalifal leen way woo xam ne day ëmb ay teggiin ndax ñu mën cee jaare ba ami teggiin, te loolu lu war la. Id ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ittibaaxan ak topp bi xëyrihi ci lu dul teggiin, fa innahu naka kookee yuxramu def na ko xañ faw san texe wantifaaxan aku jariñu. Xanaa nu fàttale rek ne ni ñuy jàngee yenn baat yi ci xaaju way wi wala ci daaneel ba bu mu tax kii jàng soppi téeréem, bu gisee ñu bind ittibaax wala wantifaax tan jàng ittibaaxan ak wantifaaxan wala nu ne zo ijaabatin yi demee noonu, bu mu tax mu soppi ab téeréem, na bàyyi noonu rek xam ne daa am lu ko waral, xëy na bu demee ba ci kanam dana ko xam. Daa wax ne rek képp kuy sàkku topp sunna, topp yàlla ak yonent bi te boole woo ci teggin, da ngay sonn rek waaye doo jariñu doo texe. Mooy yàlla taxal maanaam ku bëgg a topp yàlla ak yonent bi te boole woo ci teggin daal la nga bëggan muy jariñoo texe doo ko am, dañu la koy xañ. Waxoo moom teggin xayru kan sin mooy ngën ci am koom fi daare ni ci yaari kër yi, wa xayru maate moo gën lépp loo xam ne intazza tedde na bii ci moom du xisin borom tedd nga. Nee na lépp luy koom-koomu àdduna ak alaxira teggi na ko gën, te lépp lu ab jaam am ba di ko def teraanga di ko damoo na xam ne teggi na ko gën. Li annahu ngir naka moom mu nawwirul janaani aji leeral xol la, soo ko taaraa nag muy li annahu ngir naka moom al mu nawwirul janaani mooy aji leeral xol, kama yuqarribu ni muy jegeele ilal jinaani jëm ci àjjana ya, wa yoojibu te muy waral almadha tagg wa la dal jiiraani fa dëkkandoo ya, kama yu baaxidu ni muy soreele xani niiraani walis sawara ya. Nee na teggiin day leeral sa xol, teggiin da lay tax a jege àjjana ba noppi nag sori sawara, teggiin day tax say dëkkandoo di la tagg ka ñaanal. Bi sàkkoo ci man lii nag faqumtu te jóg naa musri an mbir mu may aji gaaw ilal jawaabi jëm ci tontu la, wa arte jiite maa ngi yaakaar arida ngërëm la maxa sawaabi ànd aku yool. Ba tey kiy jàng danay dégg ba tàyyi buñ dee firi ab baat ñu tàmbalee ko mbir mu may wala mbir mu muy wala mbir mu ñuy, loolu moom buñ dee jàng naxu daa am tegtal bu wane ne baat mel noonu nangam la war a nekk ci naxu, maa ngi daa ko firee noonu nag ndax ñu xamee ca baat boobu. Kon kiy jàng loolu bu déggee rek mbir mu muy mbaa mbir mu may mu xam ne loola prime mag ñaa te daa am luñ ci jublu woon ca booy jàng naxu am loo ca xamee, ndax daa am baat yu war a jógale noonu ca naxu ba. Daa wax ne rek mu jóg fi saasa daal di gaaw tontu leen taalifal leen téere bi ni ñu ko bëggee, te maa ngi yaakaar ne yàlla fay ma ci ab yool ak ngërëmam, faye ma ci ab yoolam ak ngërëmam. Madmoonuhu la mu làmboo nasrul wali yi mooy yasaru wali yi wa alxaaji te moo di alxaaji, wa arta ji te maa ngi yaakaar bi ci moom qada alxaaji pajug aajo. Nee na la al waliyu.
Alxaaji ma kilifa gu baax googu tudd alxaaji, loolee mu wesaroon rek loolu laa jël way ko te di ci yaakaar nag Yàlla defal ma ci paju aajo. Li jëm xii ngirug booleem ma xax ci saarin ànd ak gàtt jullama li ëpp ci la nga xam ne farraqahu tasaare woon na ko al musannifoona way taalif ña al quddama ña di way jiitu. Boo gisee nee na ma taam way sara booy way ko, daa fekk ne moom la muy gàtt gàtt daanaka ëmb na mboolem li nga xam ne moom la taalifkat yi tasaare woon ci seen taalif, moom wenn woowu rek xaw na koo dajale daanaka, xam ne kon boo ko wayee daanaka way nga yëpp. Wa kullu ma te lépp loo xam ne xal néew na bil iktifaay ànd ak doy xayrum moo gën minal kasiiri ci aji bari dil xanaay ji boroomu coona.
Nee na loo xam ne bariwut waaye boo ko toppatoo rek mu faj sa aajo moo gën ngay lang-langee lu bare bari loo xam ne demewul noona, mën nga caa sonn ba noppi te sax doo ca jariñoo.
Nazamtuhu way naa ko nazman aw way xawaawoo làq na almanaafixa njariñ ja bi fadli man ci ngëneelu Yàlla mi nga xam ne waxada diggée na an yu daafixa mu fegal nu nun jullit ñi. Nee na way naa ko way woo xam ne rek ëmb na njariñ yu baree bari, te xam naa ne loolu baaxu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom dig nu jullit ñi ne nu inna Allaha yudaafi'u anil lazina amanu, Yàlla mooy fegal way gëm ñi, loolu Yàlla ko dikk way gëm ñi. Laxal la nii ndax lee man ax wi danaa làqi bi ci moom arridwaana ngërëm wala am na ak wóolu yawmal xawfi ci bisub ragal ba wal xufraan ak njéggal la. Nee na maa ngi yaakaar nag Yàlla maye ma ci ngërëmam, Yàlla may ma ci mucc ci bis boobee tiitaange bari, Yàlla defal ma ci njéggalam biir ak biti yépp, maa ngi ko yaakaar ci téere bii ma taalif. Aleykum woo dénk naa leen yaa ma'shara tullaabi yéen mboolem way sàkku ñi Yàlla, suma aleykum woo topp dénkaat naa leen bidal jawaabi ci le tontu. Nee na maa ngi leen dénk te leen dénkaat bu baax a baax téere bii nga xam ne maa ko tontoo taalibe yooyu, mooy téere bi Nahju Qadaa'il Haaj. Maa ngi leen koy dénk leen ko dénkaat, na ngeen ko fonk bu baax, ndax fii ci nekk na ci moom minal axlaaq ci ay jikko wal aadaabi ak i teggiin maa loo xam ne sa yaquudukum xalsat na leen wamat ila sawaabi jëm ci jub ga. Li mu ëmb ci xeeti jikko ki teggiin soobee Yàlla dina leen wamat ba teg leen ci yoonu jub. Ba tey fii ci nekk na ci moom minal irshaadi ci ak jubal wal ifaadati ak njëriñ maa loo xam ne laa yamallu du yokkat minhu ci moom du iraadatin boroomuk taalibe. Nee na li mu ëmb ci luy tegtal nit ak lu koy jubal ak lu koy jëriñ bari na bari waay boo xam ne ku amuk taalibe daal doo ci doyal, ku amuk taalibe daal boo gisee téere bi doo ci doyal mukk mukk. Wa yastawi dana yemoo mubtadiun aji door a tàmbali wa muntahin ak aji àgg fi naf yi njariñal téere bi, waxay ruxooti aw yiwam moom laa yentahi du jeex. Nee na téere bi ñëpp ci mën a jariñu, ki door a tàmbali ci wàllu teggiin ak jàngalu ci aju ak ka dem ba defee ne àgg na ci yemukaay ba ñëpp ñoo ci mën a jariñu. Li mu ëmb ci yiw moom du jeex mukk moom téere bi. Id ngir xadd xawaa làq na kay fii yatal wusooli melaw àgg ga li ahsanil axlaaqi jëm ci gën jaa rafet jikko ya wal mamooli ak la ñu yaakaar, lu neex ni wal mamooli ak mébét ma. Ndax neen na ngay def ba àgg ci jikko yi gën a rafet ak na ngay def ba àgg ci am la nga bëgg, loolu lépp téere bi ëmb na ko. Sa maytuhoo tudde naa ko nahja qadaa'il xaaji yoonu paj aajo fii xasdi zarhi cheikhina ci ngóob mbayum sunu sëriñ addal xaaji te moo di addal xaaj. Ne damaa fekk la sunu sëriñ bee wesaroon man da koo bay, ma ñëw nag léegi man way ko mel ni kon daa koo góob. Damaa mel ne ku fekk la waaju baax ja bayan mu ñor ba des góob ma wëlbati ko góob ko, mooy daa fekk rek wesaram mu way ko ñu mën ko jariñoo bu baax, mu tudde ko nahju qadaa'il xaaj yoonu paj aajo. Man noonu laa koy tuddee. Wa asalu maa ngi ñaan Allah Yàlla rabbi kay sama boroom at taqabula nangu ga bi fadlihi ci ngëneelam wa an yutimma ak mu matal alxama la jëf ja. Nee na maa ngi ñaan Yàlla mu nangul ma ci ngëneelam, nangul ma téere bi, nangul ma lépp, àggale koog jàmm itam. Wa an yakoon ak mu nekk kasmihi nik aw turam fa yuslihu te mu yéwénal axwaala man mbiri ka nga xam ne yaqra'uhu dana ko jàng fa yuflihu te muy texe. Neen maa ngi ñaan Yàlla mu def téere bi mu mel ni ma ko tudde yoonu faj aajo, mu far ko def mu yoonu faj, mu far ko def mu yoonu faj aajo ni ma ko tudde rek mu defe ko noona, nga xam ne képp ku ko jàng rek Yàlla faj sa aajo nga defaru faaw dal di texe. Wa an yuhyi dani ak mu musal ma mina riyaay ci ngistal wal xoj bi ak aaw Bil muxtaari ci daraje kañ tànn dilliwaay kay boroom raaya wa wala drapeau ba. Nee na maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci lépp lu yàq, muy ngistal, muy gis sa bopp ak lu ko nuru. Moo tax mu naa wa min siwaahuma, ak ci lu dul ñoom ñaar, mina radaili ci xeeti caay-caay. Ñaan Yàlla musal ma ci lépp lu aay rek luy tee ma nekk sa boroom, muy ngistal, muy gis sa bopp, muy beneen xeetu caay-caay ni créé ak leneen yépp rek. Nee na maa ngi ñaan Yàlla musal ma ca. Wa an ya jooda ak mu tabe lii ñeel ma bil fadaili ci ngëneel ya. Kon daa ñaan rek Yàlla sorilal ko mboolem xeeti caay-caay yi te takkaayale ko mboolem xeeti ngëneel yi. Wa an yuxiidani ak mu musal ma moom Yàlla taxalaa kawen abadan faaw min charri iblis ci ay iblis allazi iblis ma nga xam ne tamarada féttéerlu na. Wa charri ma ak ay lépp loo xam ne xalaqa bind na ko fil ardi ci suuf, wa maag la nga xam ne xalaqa bind na ko fi sama ci asamaan, wa maag la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante. Nee na maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci ayu iblis ak ayu lépp lu am ay, moo xam ayu lim sàkk la tam nekk ci suuf, mbaa ayu lam sàkk tam nekk ci asamaan, mbaa ayu lu Yàlla sàkk tam nekk ci diggante asamaan ak suuf. Moom daal maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci ayu iblis ak ayu lépp lu amu ay. Wa an yajooda ak mu tabe li ñeel ma bittibaaxi xayril wara ci topp ngën ji mbindeef, al mushafaxi kadi kuy nangu am ramoom, kadi kuy nangu am tinoom, al mutaaxi kadi kuñ topp. Wa an yajooda ak mu tabe li ñeel ma bittibaaxi xayril wara ci topp ngën ji mbindeef, al mushafaxi kadi kuy nangu am ramoom, kadi kuy nangu am tinoom, al mutaaxi kadi kuñ topp. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma fu ma toll saxoo topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Baxda salaatihi ci gannaaw dooli teralam alayhi ci moom bi salaami ànd ak dooli wóolu, wa alihi ak ñoñam, wa saxbi ak ay saxaabaam, bilan fisaamin ci lu dog. Gannaaw bu ma ñaanee mu dolli yonante bi salaatu salaamu daal, dolli ko ko dolli ko ay mbokkam ak ci saxaabaam daal, maa ngi ñaan mu saxal ma ci di ko topp saa yu nekk moom yonante bi, di ko xeñtu, bañ a jàdd dara, bañ a jàdd dara dara ci sunnaam. Hona fii intahat la jeexe tarjamatul kitaabi, tarjumaani téere bi. Fal aana léegi an sarif maa ngi wëlbatiku lil aada bi jëm ci teggin ya. Nee na ma doon tàmbali nag di sant Yàlla, julli ci yonante bi rek, wax li waral téere bi rek, wax mbirum teggin yooyu. Waaye léegi nag foofu la tarjumaan téere bi yem. Maa ngi jëm nag ci dëgg-dëggi téere bi, li taxaan may jóg nag may wax ay teggin nag, ci laa daal jëm. Kon aqul danaa wax, aqulu danaa wax kay anzima ngir ma woy maa la nga xam ne xadd nasara wesaroon na ko acheikhu sëriñ ba Ahmadu te mooy Ahmad allati ma nga xam ne tabaxara géeju na ci xam-xam. Maa ngi fas yéene way wesaru kilifa gu géeju googee ci xam-xam nag, te tàmbalee ko ci wax ne yaa machara tullaabi, yéen mboolem way sàkku ñi Yàlla, ismao dégg leen min ye tukkee ci man nasihatan ab laabiire te dafa bopp dana jiñ xan ku wëli si yéen chaqaante xeet yi. Nasihatan ab laabiire lakum ñeel leen li wajhillah ngir jëm Yàlla, tambiha kulli xaafilin ngir yee képp kuy aji sàggan, wasaahin ak aji jamuuj, waaye mooy aji juum rek. Yéen mbooleem ñi wut Yàlla maa ngi leen di laabiire, yéen mbooleem ñi wut Yàlla maa ngi leen di laabiire, laabiire boo xam ne da ngeen ko dégg bu baax a baax, ndax da leen di fegal texee di. Laabiire la boo xam ne Yàlla rek a tax ma defal leen ko, bëgg cee yee képp ku yeewoo di ku bëgg cee yee képp ku sàggan. Ma daal tàmbali nag. Tariixatul adab yoonu teggiin, rahmatu saxiiri mooy yërëm ndaw, kal abi niki bàyyi, wal ummi ak ndey, wa tawxiirul kabiri ak fonk mag, wa jaalu mislika ak def sa moroom ka nafsika niki sa bopp, sawaan ci yemoo, li wajihi xaaliq si ngir jëmmi aji bind, istawa joj yemoo na xal xars ci kaw aras. Soo bëggee gàttal yoonu teggiin da ngay wax ni mooy nga def nit ñetti xaaj, nga def nit ñi ñetti xaaj. Ki nga xam ne yaa ko mag nga def ko sarak, yërëm ko ni nga xam ne moom la ko ndeyam ak baayam yërëmee. Ki nga xam ne moo la mag nga fonk ko lool lool ndax féete gam la féete ak mag. Ki nga xam ne yéen a maase nag mbaa seeni at soriwut nag nga def ko ne sa bopp, loo bëggal sa bopp bëggal ko ko, loo bañal sa bopp bañal ko ko, te lépp nag Yàlla tax. Boo dee yërëm gone Yàllaay tax, boo dee fonk mag na Yàlla tax, boo def sa moroom ni sa bopp lépp na Yàlla tax. Day def lu wax saraa ko nag. Yaa ni dana jublu ne am na tariqatal adabi naka yoonu teggiin an tarxama moo di nga yërëm asaxira ndaw, wa tàkkoona da ngay nekk la ñeel ko kal abi ni ki bàyyi al shafiqi bi aji ñëwante, wal ummi ak ndey arrahimati ji aji yërëme, wa tuwaqira te ngay fonk alkabira mag, wa in kaana ak doonte nekkoon na xabdan di ab jaam Habashiyan bi ko jóg Habasha. Habasha mooy Éthiopie, am réew la.
Wa an tajxala ak nga def mislaka sam kem, maanaam sa moroom, ka nafsika niki sa bopp, sawa an ci yemoo, li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla alkarim jay aji tedd. Day saraa rek la waxan ca way ya. Daa wax ne yoonu teggin ci gàttal mooy képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Képp koo xam ne moo la mag nga fonk ko ngir Yàlla, doonte sax day ko ñuy xeeb. Loolu mu ne doonte sax day ab jaam bu bokk ci waa Éthiopie, moo nga ne rek ci waxin wolof, doonte day ab pël, xam nga pël taxuta ne pël yëpp yemaay, waaye nag waxin rek la. Day wane ne képp koo xam ne moo la féeteeg mag moom na nga ko fonk, ak doonte sax dafa yemaay ci zahir mbaa mu bokk ci ñu ñuy xeeb ci wàllu zahir. Képp koo xam ne itam sa moroom la, soriwu leen ay at, nga def ko ne sa bopp, lépp loo bëggal sa bopp bëggal ko ko, lépp loo bañal sa bopp bañal ko ko, te lépp nag Yàlla rek tax nga di ko def. Waalam xamal bi ànnal adaba ci naka teggiin zinatul aalimi moo di taarub aji xam, wal mutaallimi ak aji xamlu, wa xilyatul xaaqili te mooy takkaayal aji xellu, wal mutaxallimi ak aji lewet lewetlu. Mu ne nag na la wóor ne teggin kat mooy taarub ñëpp, ka xam ak ka bëgg a xam yépp rek teggin mooy seen taar. Ba tey teggin mooy takkaayal, mooy waajtaayal, mooy gànjaru képp ku bëgg a waaj, moo xam ku am xel la, moo xam ku bëgg a amee jikko yaaram la, lu mu ci mën doon daal takkaayam gànjaram mooy teggin. Waxoo moom teggin rësul axlaaqi mooy bopp jikko ya, nga xam ne waman xalaa ku wéet rek min hu ci moom faqad taxattala kon yuq na. Yuq mooy ñàkk takkaay, ne boo daan takk dara ci sa baat ba yàgg takkatoo ko ca, ñu ne baat ba daa yuq. Wata battala te mu neen, wasaara te mu mujj baxiidan di ko ñu bañ, ilal xalqi jëm ci mbindeef yi, wal xaalixi ak aji bind ja. Kullama raahu saa yu ko gisee ahadun kenn, maqatahu mu sànje ko. Sànje mooy mere ko mer mu ñaaw ñaaw. Al maqatu mooy mere nit mer mu ñaaw ñaaw. Wa ab xadahu te mu bañ ko. Wa kullama jaala sa saa yu toogaaleeg ahadan kenn, mallahoo mu yokkat ko, wa sa'imahu te mu yokkat ko. Yokkat ko mooy doyal ci moom sëkk sëkk. Dafa wax ne teggin moom moo féete kaw jikko yëpp yëpp, maanaam teggin boo dee seet jikko yi moo ci féete kaw. Ku ko amul rek lu mu waaj waaj xamal ne waajut, te it ku ko amul rek doo dara. Te itam ku amul teggin Yàlla da koy bañ, mbindeef Yàlla yi bañ ko. Ku ko gis daal di koy mere bañ ko, mere ko mere mu ñaaw ñaaw, bañ ko bañal ko ñaaw ñaaw. Ku mu toogaaleel ba tey nga doyal ci moom sëkk sëkk, maanaam ku amul teggin ku toog ak moom day daal di doyal ci moom sëkk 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 fi saasa. Wa minal adabi bokk na ci teggin an nasihatu laabiire li kulli ahadin ñeel képp kenn, mooy ñeel kenn ku ne, mimma ci la nga xam ne taraa nga gis fii ci moom rusdahu jubam ga. Bokk na ci teggin képp koo gis ci doomi aadama yi rek laabire ko ngir Yàlla, mooy loo xam ne boo ko waxee mu def ko muy njariñam nga wax ko ko, loo xam ne soo ko waxee mu moytu ko ndax ngaañ la ci moom nga wax ko ko mu moytu ko ndax bañ koo dal, loolu lépp laabiri la. Loolu nag bokk na ci teggin. Wa an laa tara ak nga bañ a gis li nafsika ñeel sa bopp xaqan aq xala ahadin war kenn, wa an naka ak naka yow lasta déet yow mustaxiqan ngay aj yeyoo li shay'in ñeel dara min at-ta'zimi ci màggal, kama ashaara naka mu junje ilayhi jëm ci loolu bi qawlihi ci waxam ja.
Ne bokk na ci teggiin nga fexe ba kenn ku ne la war sa digganteeg moom nga def ko ba mu mat, te bañ a jàpp ne nag yow kenn amel na la jenn àq mbaa wenn wareef fu mu la war a defal. Ba tey bokk na ci teggiin nga jàpp ne yow daal yeyoo genn màggal mbaa genn fonkeel mbaa jenn orma, te nag koo gis rek defe ne yeyoo na nga ormaal ko, yeyoo na nga fonk ko, yeyoo na nga màggal ko. Loolu da koo teel a saraa te waxagu ko ci way yi, ndax li ci ëpp day way ba noppi door a indi saraa bi. Moo tax mu naa kama ashaara ilayhi bi qawlihi, mooy lii mu wax nii moom lay wax ci way mi yee di bëgg a dikk, nde waxagu ko woon ci way yi.
Farxam na nga yërëm saxiiran ndaw, laa takun bul nekk muddaxiran di aji denc xan walis ko layaadan dara min nasihatin ci ak laabiire taraaba ba nga gis fiihaa ca moom la ñeel ko wurus ak njub. Nee na gone danga ko yërëm ba nga xamee ne daal loo ko mën a wax ci lu baax mu amal ko njariñ, bul ko xeeb, danga ko ko waxal mu jariñoo ko. Bu dee lu koy lor nga wax ko mu moytu ko, bu dee loo xam ne bu ko defee mu amal ko njariñ nga wax ko mu def ko ndax mu jariñu ca. Bëgg nañ képp ku la féete ndaw rek loo xam ci lu baax loo ko mën a laabiré lu koy jariñ rek nga laabiré ko ko te Yàlla tax. Wa waqirate nga fonk alkabira mag ma, walaw ra'aytahu ak doonte gisoon nga ko bàyyi fan muy aji doye di wa xaqiiran tey aji xeebu. Mag moom nee na doonte sax ci zahir si dafa xeebu doye di itam na nga ko fonk rek ngir féete gam la féete mag. Wa min ta'addubika bokk na ci sa teggiinu an laa tanzura nga bañ a seet, mooy nga bañ a xool xàqan àq li nafsika ñeel sa bopp xalaa shaxsin war jenn jëmm tara ji da nga ko gis. Bokk na ci sa teggiinu nga bañ yaakaar ne diw mii wala jëmm ji war na laa fonke nangam wala war na laa jox ak sàngam. Maanaam daal bokk na ci xeeti teggiin nga bañ a seet ne diw mii amel na ma ak sàngam, waral na maa taxaw nangam te defu ko, waral na maa defal nangam te defu ko, yu mel noonu nga bañ koo seet. Fexe yow ba la la war sa diggante jëmm ji ne nga di ko matal, te bañ a seet na ba xam kooka la ko war sa diggante yow ma ngi koy defam déet. Loolu daal lañ gën a taamu. Wa an tara nga gis ne an naka naka yow lasta déet yow mustaxiqan ngay aji yeyoo shay'an dara min at-ta'zimi ci màggal min man tukkee ci ka nga xam ne xad yow ko dana sopp. Ba tey dañoo bëgg nga jàpp ne yow daal tolluwoo nenn ba yeyoo dara dara ci màggal, yow bëgg daal nga woyofal sa bopp toroxlu ba nga xam ne daal da ngay jàpp ne amoo jenn daraja mbaa genn màggal gu la war a jox. Loolu xeet teggin la, xeet woyoflu la. Ba li fi nekk i'tabir na nga xalam ak aadaaba teggin ya min nafsika ci sa bopp, wala tutaaliban tegul sàkkoo bi ci moom ak asxaaba àndandoo ya. Dañoo bëgg lépp loo xam teggin la nga fexe ba amee ko te bañ a seet ne diw mee amuñu ko, diw mee amuñu ko. Maanaam bul ne nangam teggin la su ma ko jëflanteeg nit ñi duñ ko jëflanteeg man, déedéet, da ngay seet lay teggin nga jëm koo sàmm si diggante nit ñi te bañ a seet na ñoom ba xam ne ngay sàmm booba tegginam déet. Wa kunta nga nekk maxan naa si ànd ak nit ñi jamiihan boole seen dëxërëk sa diiru jamono kama tuhibbu ni ngay bëgg ay yekkoonoo ñu nekkee ko maxaka ànd yow.
Bokk na ci teggiin lépp loo xam ne ni bëggoo ku la ko def, xam ne ku la ko def mu naqari la, nga moytu koo def kenn. Lépp loo xam ne bëgg nga ku la ko defal mbaa ku la ko waxal, ndax ku la ko defal mbaa mu waxal la ko mu neex la, jariñ la, ba tey nga di ko defal nit ñi di leen ko waxal. Loolu sax nee nañu bu ñëpp maase woon ci di ko def rek àdduna neex.
Wax nañu sax loolu bu ko ñëpp defoon, maanaam lépp loo bëgg ku la koy defal nga di ko defal ñëpp, lépp loo bañ ku la ko def nga di ko moytu def kenn. Wax nañu bu ñu ko defoon àdduna dana neex lool lool. Yaa ñu dana jublu ne anna min husnil adabi naka bokk na ci rafetu teggiin an ta'tabira nga xalam maa la nga xam ne huwa moom al adabu moo di teggiin min nafsika ci sa bopp, wala tutaaliba te doo sàkku bi ci moom mu xayraka kulli yow, wa an takuna nga nekk maxa jamihin naasi ànd ak mboolem nit ñi kama tuhibbu ni ngay bëggee an yekkoonoo ñu nekkee ko maxa ka ànd yow. Tey de bu waxee ay bayit wëlbatiku saraa ko, daa bëgg wax ne nee na bokk na ci rafetu teggiin lépp luy teggin nga fexe ba amee ko te bañ a seet ne kii amewu ko mbaa dara, nit nga ànd ñoom na nga bëggee ñu àndi ko yow.
Waraaxi na nga sàmmonteeg xàqa dil jalaali ak borom màgg ga alqaadiri may aji àttan fiihim ci ñoom nit ñi li ma ci yi ngir jëmam ka xaw li shaahiri ni ki wax yaykat ba. Daa bëgg nee na doomi aadama yi nga seet sa diggante yàlla ci ñoom te bañ a seet seenu doyadi ak seenu matadi, ndax loolu yàllaa ko dogal ci ñoom. Nga seet nag sa diggante yàlla ci ñoom, fonk leen ngir yàlla ni ko waykat bi waxe woon, te nga dégg ni waykat bi waxe woon, na nga ko gis léegi sara bi. Yaa ni dana jublu anna min xusnil adabi naka bokk na ci rafetu teggin an turaax yi nga sàmmonte fil xalqi ci mbindeef yi xàqa xaaliqihim ak seen aji bind jàll màgg na waxalaate mu kawe bi an takkoona ci nga nekk maa xum ànd ak ñoom kama xaala ni ki waxe ash-shaahir waykat ba min baxril basiiti ci baxril basiit. Ne dañoo bëgg doomi aadama yi nga sàmm sa diggante yàlla ci ñoom, maanaam xoole leen yàlla mi la boole ñoom te bañ a seet seenu doyadi ak seenu matadi. Te loolu mooy nga sàmm ñi nga xam ne moom la waykat bi waxe woon te daaje ko daaju basiit, way daa bari daaj waaye moom dafa daaje woon basiit. Dane woon irham yërëmal bu xëy yoo sama mbokk jamihal xalqi mboole mbindeef yi kullihimoo képp ci ñoom, wanzur te nga xool ilayhim jëm ci ñoom bi ay ni lutfi ci bëtu ñëwante wa shafaqati ak yërmande, parce que shafaqa de fi di ñëwante waaye lim denn lutfi moo tax nga firee ko yërmande waaye benn lañ. Waqir na nga fonk kabirahu mooy seen mag, war xam te nga yërëm saxirahu mooy seen ndaw, waraaxi te nga sàmmoonte fii kulli xalqin ci mépp mbindeef xàq man ak yàlla mi nga xam ne xalaqahu bind na ko. Te ne woon sama mbokk maa ngi lay dénk mboolem mbindeef yi nga seet ci ñoom ak yàlla mi leen bind, xooli leen ñoom ñëpp bëtub ñëwante yërmande, ku la ci mag nga fonk ko ngir yàlla, ku la ci féet ndaw nga yërëm ko ngir yàlla. Mbindeef mu ne daal nga seet ci ak yàlla te bañ a seet nam mel ak nam doyadee ak nam matadee. Wa fil hadis nekk na ci hadis laa tasaalu du dañ ummati sama xeet yi te xëyrin ci aw yiw maadaama li fekk sax na saxiiruha ndawam yu waqiru di fonk kabiraha magam wa kabiraha magam itam yarxamu di yërëm saxiiraha ndawam. Ku nekkal da ati saayin di boroomu roy bi hudal a'immati ci jubug kilifa yu baax ya radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla taxalaa kawe na xam walis ñoom fa tax tadiye kon na nga jub. Hadis ba daane sama xeet yi ci aw yiw rek la ñu nekk ak jàmm li fekk nga xam ne kay gone ma ngay fonk kay mag, kay mag ma ngay yërëm kay gone, li fekk daal mag mi ngi yërëm gone, gone di fonk mag daal sama xeet yi ci jàmm rek la ñu nekk ak yiw. Mais nag del roy ci kilifa yu baax ya, boo ko defee ko na nga am ak jub. Falaa tujaalis bul toogaaleeg man koo xam ne yakkoonu dana nekk ak bara di gën a mage men ko ci yow bila daroorat ci lu dul lor kamaatara na nga gise mis la taxallumin kem xamlu wa sukkunaa akuk dëkk aw maxaashin wala ab dund. Wala tujaalis te bul toogaale ma xoo ànd ak moom fooxal firaash ci kaw lal ba. Nee na képp koo xam ne moo la féeteeg mag soo ko mënee bul bokk ak moom toog lu may ci ngànt, su ko ngànt waralee mel na ngeen bokk toog di jàng mu ngeen bokk ñàkk a toog ca foofa, wala ngeen bokk dëkk, dëkk moom daa yàgg doo mën a ñàkk bokk tëdd ci lal mbaa yu mel noonu, wala ngeen bokk di lekk ngeen bokk fi ngeen di lekk, yooyu yëpp moom ne duma toog ak moom benn yoon ci basan mbaa ci kaw dara day jafe. Waaye bu fekkee ne daal moom léegi amul ngànt amul dara, moom mi la féetee mag fu mu toog rek ormal ko bàyyi ko mu toog foofa nga bañ a toog ak moom ci kaw ab lal mbaa ci kaw ab siège mbaa ci kaw yooyu mbaa dara. Fa hay suma jaalis dafa foo nga xam ne toogaale nga ak moom fa jaalisu na nga toogaale ak moom bi waqaarin ànd ak wegu daa sakinatin mbir mu ngay boromuk dal maxaati xaarin ànd ko xeebu mooy xeeb sa bopp wa bi rasaanatin ak ci ak dal rasaana ak waqaar ñoo bokk maanaa. Wala tamit tegul toog mu laa siqal mbir mooy aji ñuuxu maanaam nga aji taqoo mooy ñuuxu rek la xoññeel ko aw xinda wacci wala fa kanamam nga. Wala tam mu da tegul tàllal naxwoo fa féeteeg moom boo xëy yoo sama bokk ci la ko sa tànk in taj lisaa ndew na ngeen a bokk toog waxu da te na nga damm tarfaka sab gis xan walis ko. Nee na ki nga xam ne moo la mag fekkee ngànt am na ba nga toog ak moom da ngay feeñal toog yi nii ne man kat toogaay bii ñuuxu woon yàllaa ko dogal rek ci ngànt li. Su ko defee nga ànd ak dal ànd ak yaru ànd ak xeeb sa bopp ci na nga toogee. Te itam bul ko ñuuxu rek rek ba sës ci moom rek ñuuxu ko mbaa mu toog nga toog fa kanamam mbaa mu toog ngay tàllal say tànk jëmale ci moom, yooyu yëpp na nga koy moytu. Te itam bul ko ne Bul ko xool rek ne xool rek benn yoon bañ a tegg say bët, day mel ne kon danga koo yëgut. Loolu lay bëgg a saraa nag. Yaa ni dana jublu anna min husnil adabi, naka bokk na ci rafetu teggin, an laa tujaalis nga bañ a toogaaleeg man koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a mage min ko ci yow, illaa li darooret ndara ngir lor, min taallumin ci xamlu, aw mahaashi wala ab dund, aw sukkanaa wala ab dëkkukaay wala ak dëkk rek, wa nahwu zalik ak lu mel ne loolu. Te wa isa jaalastahu ndeem toogaale nga ak moom, fa jaalis na nga toogaaleeg moom bi sakinatin ci ak dal, wa waqaarin akuk wegu, wa razalitin akuk dal. Wala tajlis tegul toog inda wajhihi fa kanamam, aw mulaasiqan wala ngay aji ñuuxu, muy aji fës rëkk la ñeel ko, aw tamudda wala ngay tàllal rëjël ka sa tànk ndax fa féeteeg moom, wa xubba te na nga damm tarfaka sab gis xan walis ko. Li mu waxan ci wayee moom la saraa ne la bokk na ci gën jaa rafet teggin, képp ku la mag fu mu toog nga bàyyi ko mu toog fa, nga bañ faa toog ak moom. Lu muy daa mënta ñàkk nag, nit ki da ngeen bokk di jàng, mbaa ngeen bokk di lekk, bokk fu ngeen di dunde, mbaa bokk fu ngeen dëkk, kon moom moytoo toog ak moom mbaa tëdd ak moom day jafe. Te itam boo demee nag ba loolu waral ko ba nga toog ak moom, na nga ko feeñal ci na nga tooge, nga ànd yaru ak teggiin, bul ko ñuuxu, bul taal si tànk jëmale ko, bul ko ni xool di ko xool rek te xefoo benn yoon mel ne ku ko ñeme lool lool. Wala tukassir bul bari al iltifaata geestu min xëyri xaajat ci lu dul aajo, fa innahu naka moom min xalaamatil jahli bokk na ci màndargam réer. Waxatu xaalate wax na allahu yàlla taxalaa kawe na ne xul waxal lil mu'minin ñëlee gëm ñi yaxuddu ñu damm min absaarihim seeni bët. Wa ilayhi jëm ci loolu ashaara la junj bi xaw lii ci waxam ji muy bëgg a wax. Day def léeg-léeg mu jiital saraa bi te way ñëwagut, moo tax mu naa wa ilayhi ashaara bi xaw lii. Dane bokk na ci li nga war a moytu jekki-jekki di geestu te amul la tax a geestu. Boo amee la yittewoo xool tax laa geestu moom baax na, waaye jekki-jekki dox di geestu rek te amul jenn yitte loolu ëpp naa def, te amul jenn yitte loolu ëpp naa def. Loolu màndargam ak ñàkk xam loolu la. Suñu borom sax nee na yonante bi waxal ñi gëm yàlla tey góor nañu moytu di téye seeni bët bu baax a baax bañ a xool lu ñu war a xool. Waxaat na ko itam ci jigéen ña, wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna moom it. Wala takun bul nekk mukassiral iltifaatin di aji bari geestu ilal jihaad jëm ci wàll yi min xëyri xaajat ci lu dul aajo, fa innahu naka loolu yadilu dana bir xalaamatal jahli mbir mu muy màndargam réer. Te wa fi kitaabillahi nekkal téereb yàlla bi xul lil muminin xul lil muminin fa ku nekkal moom tasilan di aji topp li amri zil wara ñeel ndigalal borom bindeef yi. Dafa wax ne bul di geestu fu ne nga xool fa te amoo yitte ci dara lu tax ngay geestu, xanaa rek bari jot, loolu ëpp naa def, màndargam ñàkk xam loolu la. Te suñu borom neen yonante bi xul lil muminina yaxuddu min absaarihim, ba tey wa qul lil muminaati yaxududna min absaarihinna. Mu ne fexeel nag ba topp ndigal loolu téye say bët bu baax a baax. Idi ngir jaa adikk na fil hadis ci hadis ba inna rajula inna rajula wa qaala waxoon na it xidman ca bu yàgg shaahil awaykat wa innaka wa innaka fala takun bul nekk mujjilan di aji wandeel tarfaka sab gis dëxëran ci jenn jamono. Li tax ñu lay aaye sànni say bët fi la neex rek xool, am na hadis bu ñëw di tere tàmbalee inna rajula di tere lu mel noonu ak di wax sikk sa ci nekk boo ko defee. Ak waykat bu tàmbalee woyam wa innaka te moom itam boo ko dégloo xam ne la mu wax am na njëriñ. Yow yaar da nga ko gis sara bi léegi léegi inna rajula ji ak wa innaka ji. Yaa ngi gën a jublu ne annaka naka yow waajibun aji waral xaalika ci yow an tam tasila ngay topp maa la nga xam ne amaraka digal na la bii ci moom rabbu ko sa boroom min qabdil basari ci dama ab gis. Li anna fil xadis ngir naka nekk na ci hadis ne anna rasulullahi naka yonente yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala waxoon na ne inna rajula naka waaja la yanzuru dana xool an nadrata xool ba yenn xal dana yàqoo yem xalu bihaa ca xool ba qalbuhu xolam kama yen xalu ni ki yàqoo al adimu ab der fit di baax ci sibij ga, sibij mooy dënd ab der di ko setal ak defar, laa yen taf si di jariñooti bii ci moom abadan mukk. Nee na war ngaa topp li yàlla digal ci téye say bët, ndax hadis ba nee na woon nit kat mën naa xool benn xool boo xam ne ca la xolam di jaare yàqu, du ci jariñooti mukk, yàqu yaxeet moom xol ba, ni nga xam ne ab der mën nañu ko sibij di ko jéem a tàllal di ko defar rek mu far ci jaare yàqu yaxeet. Nit mën naa xool benn xool rek xolam daal ci yàqoo Du ci jariñooti mukk ci xolam boobule. Wa qaala waxam na achahr kat ba kat dana woon nag moom wa innaka naka yow in arsalta ndeem boyal nga tarfaka sab gis raa idan mbir muy aji wëndeelu wala muy aji wëreelu li xal bi ko ñeel sa xol at xabat ka kon sonal la almanasiru xoolukaay yi yow man ci ab bis. Ndax raa ita gis nga allasi la nga xam ne laa kullahu déet léppam anta yow qaadir nga aji attan xale yi ci moom wala anta te déet yow saabir nga aji muñ xan ba adihi walis lennam.
Nee na boo dee sànni say bët rek fu la neex xool, soo tuut da nga mas a sonn bis, ndax say bët day def tegg ci loo xam ne xam nga ne waroo koo xool, waaye nag da nga am bànneex ca xool ga, bànneex boo xam ne doo ko mën a bàyyi, déedéet xool ko rek ngay mën a def, ndax fitna xës na la ci jàpp ba noppi. Loolu nag boo doon téye say bët rek da nga ci mucc, waaye gis nga ne moom say bët nee na tegg ci loo xam ne nii waroo koo xool, waaye nag am nga bànneex ca xool ga, bànneex ba téye la ca ba mënoo bàyyi, faaw xool koy wéy rek ngay def. Te takk-takk bi ci yoon moom mooy say bët bu ne jàkk loo xam ne waroo koo xool nga daal di bàyyi fa saasay saasa xool ba nga xool kenn du la ca bindal bàkkaar, waaye nag boo jàllee xool rek gannaaw ba nga xamee ne aay na loola dañ ko daal di bind muy bàkkaar, moo xam nag ci télé la wala ci journal la wala ci mbedd mi la ak fu mën doon rek, loolu mooy àtte ba.
Waqaala wax na aaxaru kaneen ne laysa shujaaxu déet jàmbaar ja ëllësi muy ka nga xam ne yax ñi dana aar fawaarisahu ay gawaram yow ma tixaani ci bisub dëbbante ba, maanaam mooy bisub jamante ba, idraamal xar bu ndeem xare ba tashtaani dana tàkk. Laakin na man waaye ka nga xam ne xabba damm na tarfan ab gis aw sana wala mu lem xadaman ndëggu xanil maxaas yi walis moy ya, fa daaka kookee alfaarisu mooy gawar ba albatalu bay aji jàmbaare. Te ne woon jàmbaar du ka nga xam ne bu xeex amee mu xeex a xeex ba wër ña ànd ak moom kenn du leen laal, kooku jàmbaar la nii ci aada, waaye jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne la yàlla aaye ci ay bëtam dana ko téye ba du ko xool, la yàlla aaye ci tànkam dana ko moytu ba du ko jege, leneen lu yàlla aaye lu ne daal dana fexe bañ koo jege. Ah kon jàmbaar dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne fexe na bu ragal yàlla sàmm ay cëram bañ a mooy yàlla ci genn wet. Wala tuktasir bul bari xay su kunta foo mën di nekk allahwa fo wa daxka ak ree ma taxarukin ànd ak yëngatu wal laxwa ak neen mooy caaxaan wal ibtiraaba ak baj-baji wa tataawul ak yuqamtiku ilaa tataluhin jëm ci yër xalaa xafiyin ci aji nëbbu musjaran lu mën di doon. Fa innahu naka loolu ba daa feeñ na xalaa mata taysi mbir mu muy màndargam tooy waxi fatal xaqli te yooye fam xel li ma ñeel ka nga xam ne taxawada baaxoo na ko mooy tàmm na ko. Nee na foo mën di nekk na ngay moytu po mu bari mbaa ree ju bari mbaa yëngatu yu bari mbaa caaxaan yu bari mbaa baj baj fu ne nga jëm fa mbaa yoqamte gu bëgg xool loo xam ne la koy aaye sax boo demee bëgg ñëw gis ko. Yooyu yëpp nee na màndargam xel mu gàtt la, màndargam ku yembadi la te mat naa moytu. Wa kun nekkal la dal majlis fa jataay ba saakinal jasadi di aji dal aw yaram wala simte nga taqoo asumta noppi bi inxaraadin ànd ak dëddu tu fàdd kon def na la jëriñ. Nee na boo toogee ci jotaay ngay def tekk téye say cër téye sa làmmiñ boole ci, te bu la kenn waxee dara itam bul ko tontu, bu la kenn waxee lu mu war te wax bul ko tontu, loolu jublu ci bi inxaraadin ànd ak dëddu jooju dana ko leeral léegi. Wasbir te nga muñ xala sab ci aw ŋàññi wala tujib te bul tontu ahadan kenn. Wa kun nekkal kama xaala ni ko waxee woon ak adibu aji xam ji adab wala xadd la tàmbalee woon id ngir ak tasaabu ŋàññante ga maxat takaadubi ànd ak fenante ga min aqbahil xisaali bokk na ci gën jaaboon jikko ya kat tabaaru bi ni ki dóorante ga. Nee na bu la kenn waxee lu ñaaw xas la na nga muñ te bul tontonteeg moom. Am na waa ji waxan wala xadd da nga gis la wala xadd ja mu wéy na nga roy ca kooka, ndax nee na jekki di ŋàññanteeg kenn mbaa di fenanteeg moom mu lay fenal nga di ko fenal mbaa mu lay dóor ngay fayu, yooyu yëpp daal neen daa bokk ci jikko yi gën a bon te mata mooy lool lool.
Wa kasratu daxki bari reega tumiitu dana rey alxalba xol ba. Fa qalli lan na nga néewal ab daxka ree turdi kon nga gërëmloo arraba buur ba. Nee na ree ju bari baaxut, day rey ab xol, te xol bi bu deexee waaru wala ay wu dugg ca day jafe. Kon nag na nga néewal say ree, kon nga am ngërëmal Yàlla. Mu saraa ko yaani dana jublu an na minal adabi naka bokk na ci teggiin al mardi jël juñ gërëm an laa tuksira nga bañ a baril al laxwa fo wa daxka ak ree wal laxwa ak neen wala caaxaan wal idtiraab ak baj-baji wa taxaruka ak yëngatu wa tataawala ak yuqamtiku li tattalixa ngir nga yër xalaamaa ci la nga xam ne xafiya nëbbu na. Fa innahu naka loolu min xalaamati tayshi mi ngi bokk ci màndargam tooy wa xiifatul xaqli ak woyofum xel. Dangay xamal ne la bokk na ci teggin daal nga bañ a baril po mbaa ree mbaa caaxaan mbaa baj-baji mbaa yëngatu mbaa yuqamtiku bëgg xool loo xam ne te la koy làq sax boo demee yépp nee na xel mu gàtt rek lay wane. Wa ku nekkal saakinan di aji dal maa dumte li fekk sax nga fil majlis ci jotaay ba mulaasima sumti te aji taqoo noppi illa an tusala dara bu def laa laaj xan shay'in walis dara fa tujiba te ngay tontu xan walis ko bi xaf di sawtin ànd ak suufeel kàddu aw taxtaaja wala ngay aajowoo ila su'aali jëm ci laaj aw talabi wala ak sàkkoom fatatakallama te ngay wax ala qadril xaajati ci kem soxla sa wala tasiida te déet ngay dolli xalaamaa ci la nga xam ne toog bu taru def na loruloo ilahi jëm ci moom min zalika ci loolee. Bokk na ci teggin daal boo toogee ci ab jataay nga téye say cër téye soo làmmiñ, lu may dañ laa laaj nga tontu képp yem ca te woyofal sa kàddu, mbaa nga bëgg a laaj daal laaj la nga bëgg a laaj, waaye booy wax itam moo xam ne ngay tontu moo xam ne ngay laaj bul bàggaale lu ca bokkut, waxal rek lu yem yem ca képp, la nga xam ne daal moom nga war a wax képp yem ca, bul ca dolli leneen. Fa inna fi suuf naka nekk na ci noppi sitran sutura waraa xatan akum noflaay kama xëy na ni ki waxee fee ne ustur na nga suturaal alxay ba sikk sa mastataata loo man bi sumtin ci noppi. Inna fi suuf naka nekk na ci noppi raaxatan ak noflaay li samooti ñeel noppikat ba. Nee na noppi day moom sutura la noflaay la, moo tax sax waykat bi ne woon na nga téye saw làmmiñ kenn du la xamal dara, ndax boo téye saw làmmiñ da nga mucc ba noppi kenn du la xamal dara, te jëmmu noppi ci boppam noflaay la, nam doone sutura noonu la doone ab noflaay. Wajaxal defal as.